Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Waaw, combat bi dem na, combat bi dem na. Waaw, jël ko, jël ko, jël ko. Waaw, Robert moo nekk écurie Tefess gi, Soxor Clé moo nekk écurie Grand Yoff Mbollo. Soxor Clé moo nekk Grand Yoff Mbollo. Robert moo jógee Pikine. Ah, jël na tànk bi, jël na tànk bi. Robert jël na ko, Robert jël na ko, mbot ma, mbot ma, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Robert daan na ko, Robert daan na ko, Robert daan na ko. Robert bu écurie Pikine Tefess gi daan na ko, daan na Soxor Clé, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Jëlal ko Cheikh Ndour, jëlal Cheikh Ndour, mi ngi noonu, jëlal Cheikh Ndour, mi ngi noonu. Kule moom bëri na bëri bi, daan na jël bu rëy. Waaw, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Cheikh Ndour a ngi noonu ndeysaan. Kule moom daan na Robert Doussouba. Robert Doussouba daan na Soxor Clé, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante sama gaay yi. Robert daan na ko. Ambu dem na jëli ko, Ambu dem na jëli ko. Waaw, Tigo dem na jëli ko. Cheikh Ndour dem na jëli kii di Robert Doussouba. Bëri na bëri bi, daan na jëli bu rëy. Booboo nekkoon cinquième combat de la soirée. Booboo nekkoon cinquième combat de la soirée. Booboo nekkoon cinquième combat de la soirée. Cinquième mi ngi noonu, cinquième combat de la soirée. Robert Doussouba, Robert Doussouba bëri na bëri bi, daan na jëli bu rëy, daan na jëli bu leer, daan na jëli bu amul benn werante. Robert Doussouba daan na ko jëli bu gaaw. Waaw, combat bi yàggul, yàggu fi, yàqu fi dara. Waaw, Soxor Kele daanu na. Robert Doussouba daan na Soxor Kele. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey le dimanche 19 juin 2022, ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Le promoteur Mamadou Diakhaté à la tête de la structure Jax Production moo organisé. Robert Doussouba mi ngi noonu, moom ngeen di am noonu, mi ngi ànd ak Amou, mi ngi ànd ak Tigo, mi ngi ànd ak Cheikh Ndour coach. Bëri na bëri bi, daan na ko jël bu rëy. Waaw, Robert Doussouba daan na Soxor Kele, mi ngi noonu. Boobu nekkoon cinquième combat de la soirée. Waaw, jël ko, jël ko, jël ko. Waaw, Robert moo nekk écurie Tefess gi, Soxor Clé moo nekk écurie Grand Yoff Mbollo. Soxor Clé moo nekk Grand Yoff Mbollo. Robert moo jógee Pikine. Ah, jël na tànk bi, jël na tànk bi. Robert jël na ko, Robert jël na ko, mbot ma, mbot ma, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Robert daan na ko, Robert daan na ko, Robert daan na ko. Robert bu écurie Pikine Tefess gi daan na ko, daan na Soxor Clé, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Jëlal ko Cheikh Ndour, jëlal Cheikh Ndour, mi ngi noonu,